Seetaan.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu la presse sénégalaise, di ñaan Yàlla ngeen yàgg fi lool te wér, di ñaanal sama kilifa yëpp, di wax Sénégal nag, muy artistes yi ak stars yi nekk Sénégal yëpp, yi ñu naan star, ñi nga xam ne tey presse da leen di topp di leen jël. May lancé waat appel encore une fois. Man sama bis moom, kenn du ci toroxal ku yor presse. Sama bis kenn du leen ci wax dara, parce que man maa leen tax a jóg, kenn taxu leen jóg. Te maa ngi ñaan artistes yi nekk Sénégal ak nitu média yëpp ñuy protéger la presse, parce que nu ñu mel la presse la. Tey bu ñu toogee di def suñuy def te ñoom wane wuñ ko, duñ tekki dara. Kon nañu xam ni chaque jour ni ñu mel ñoom ñoo tax nañ leen di wormaal. Tey ni di leen jàppale, tey ni ñu leen doon buuxee neexuma ñu ci bari, te loolu maa ngi leen koy massawu, di ñaan Yàlla bu mu amati, ñu leen di sargal chaque jour, ndax bu dul presse bi ñun duñ tekki dara, waaw.
D'accord, sa waaj ak Jokkel.
Waaw, Jokkel waaj nañ ko. Ah Fadel, dama nekk ci làmb di comédie, ndax comédie bi dafa ànd ak jamono. Ndax jamono ji léegi boo bëggee nit ñi naw la, nit ñi fonk la, da ngay wàccee sa bopp di leen wan ni yéen a ma gën, parce que Sénégal noonu la bindoo. Soo bëggee jaay yenn affaires yi rek, dañ lay xeeb. Sénégal bëggul ku yëg boppam ak ku rëy. Moo tax bëggul succès.
Ku yëg succès.
Waaw, bëggul ku yëg succès, dafa bëgg ku ko wàccee. Moo tax sama genre yi dañuy wàccee seen bopp ba mel ni suuf si, di def affaire comédie, di neexal. Mais barke Seexul Xaddim, lépp lu champion di def mi ngi ci sunuy bopp. Lépp lu nit ku baax bëgg pour tekki wala jaar fa mi ngi ci suñuy bopp. Lépp lu nit bëgg ci lu baax mi ngi ci suñuy bopp. Mais ni Sénégal di doxee rek moo tax ñuy doxee noonu di ànd ak ñoom. Mais làmb léegi damaa dem ba xam ni sama comédie naa ko yemale feneen.
Ah bon, da nga changé léegi.
Non, ay showbiz ak yooyu mën naa ci comédie, ay mbedd, ay affaire yooyu, mais làmb dootuma ci comédie.
Jël avance ba combat bi des ay 3 jours nga dama blessé, yooyu yëpp.
Loolu mënul nekk.
Comme bi passé.
Loolu duma ko defati.
Parce que ñu bëri ñu ngi naan Boucher Ketchup su bëree làmb ji dinañu jaaxal, attana ba mu des 2 jours mu ne daa feebaraat.
Mais loolu jeex na ci làmb. Man dama doon naxante di def ay affaire di teg xel boobu, du ma entraîné, du ma nekk ci dara, di nappaate, di tiital sama adversaire. Mais léegi damaa nekk ci dara, dama xam ni xale laa, ma dem liggéeyi, bàyyi lépp, dem entraîné ji, bàyyi fa sama njaboot, ñëwaat fii, reyaat sama bopp, jeexaat takk. École de lutte Mor Fadam encadré ma, samay kilifa jàppale ma, moo war a ñëw bokkaat ci làmb. Làmb kenn moomu ko. Nee naa la boo demee ba Rëg-Rëg bëreeg Sa Thiès, Ada Fass bëreeg Guy gi, Bombardier bëreeg Rëg-Rëg. Ada Fass Guy gi lay waaj a bëri, Guy gi bëreeg, waaw, ci Zos la jógee. Tapha Tine mën naa bëreeg man.
Kan?
Billaahi walla.
Non, da ngaa repp nag.
Non, dama ne la làmb laa la wax. Suñ demee ba ñoom ñëpp di bëre seen biir, bu mu leen bett ñu ne Boucher Bombardier wala Boucher Tapha Tine.
Nga jël ko par làmb leen boole wala nga jël ko par xaalis?
Lan moo tax Guy gi jël Ada Fass?
Parce que dafa daan sos.
Déedéet, du loolu de. Guy gee raw téeméeri Zos. Guy gi soo gisee mu jël Ada Fass, xaalis moo tax.
Dama ne parce que Zos.
Tapha Tine mën na maa jël ak xaalis.
Ada Fass dafa.
Parce que man am na mbër yu mag yoo xam ne ñu ngi ci làmb ji def ay 449 442 combats. Maa leen ëpp coow fuuf. Sama open press bii tey jiili mbër a ngi ci làmb 100 ans am ko.
Ndaanaanu géej waay yëpp dajaloo.
Sama open press bii boo compté mbëru Géejawaay ñi ko fi am matul trois. Mbëru Géejawaay gépp nag matul trois. Nga dem Pikine, ña ko fa am ñëpp matul deux.
Lu la may loolu?
Lu la may loolu?
Wàccee sama bopp.
Est-ce que du xaay gaay comédie bi moo leen gën a def seen.
Moom laa lay wax, wàccee sama bopp ba yem ak ñoom. Ku ma romb nuyu la, su ma yoree sama teraanga ku ma ci mën a jox jox la, ku romb ma ñaanal la, yéen a ñëpp jàpp.
Waaye Boucher, da ngaa jël adversaire boo xam ne tey boo ko jàppee lu yombit yombut, foowut foolawul, ndaw la, am na doole macha Allah, te day bëri, te nee na xaarul nga may ko li mu bëgg lay jël si.
Lamine, limal ko ñan la Jokkel daan.
Bari na ay champion rek la daan.
Limal ko.
Benn ci ñàkk jariñu rek doy na.
Ñàkk jariñu.
Waaw.
Daan na Tidiane Faye.
Waaw.
Bëri na ak Góoru Sock.
Waaw.
Daan na Saalum Saalum.
Waaw.
Bëri na ak Mama Lamine.
Waaw.
Bëri na ak Kéwël.
Waaw.
Bëri na ak Ada Fass.
Bu dee Ada Fass, waaw.
Bi nga koy jël xamoon nga ñooñu ñëpp?
Xamal nga ñoo ñëpp bëri naa ñoom wala?
Non.
Xamoo ko woon. Dugg nga ci
Du ma fen moom.
Dugg nga ci piège bi.
Faram bi ma koy jël, Yàlla rek moo tax may wax. Plateau Lamine mii laa toog, Lamine di lim. Bi Lamine limee, boo seetloo sama kanam gi changé na. Yaa ngi koy fàttali. Damaa toog ñu naan Jokkel Jokkel benn combat am laa seetaan mu yomb rek, ma tëkk ko 2 ans. Muy mook Ada Fass. Daa bëri ak Ada Fass rek mayatuma ko jàpp.
Yaa ngi dégg? Mu pare ak kéwél ma gën koo sonal. Mais bi ma toogee ci Lamine, Lamine lim ba lim Saalum Saalum.
Waaw, borom kuuru Baay Faal, borom càmmoñ ba ak borom borom càmmoñ ci li may faal, borom càmmoñ bi.
Xoolal loolu.
Laa ilaaha illa moo daan tàcc dooli loolu.
Ak fëgg la.
Jokkel soo bëggee dégg mooy làmb, bëri nag làmb.
Léegi nag damaa bëgg a wax nag, yéen ñëpp a ngi may dégg.
Yaa ngi rek.
Yéen ñëpp a ngi lim léegi ngi di lim. Dakar Buzz ak Philippe TV, télé bu mag bi, yéen ñëpp a ngi fi, Wassare ak ñëpp, Jàmbaar ak ñëpp a ngi fi, Fadam ak ñëpp.
Ñëpp a ngi fi. Ñëpp a ngi fi.
Ni ngeen ko limee noonu dara jaal ko, wax ay victoire am, wax ay qualité am, dama bëgg su ma ko daanee ngeen yóbbu ma fu sori ci laal.
Boo daanee du yoon, du ñoo la fa yóbbu, jël bi lay yóbbu, mais est-ce que da nga daan la di wax?
Weesu naa daan, man waxutuma waxi daan.
Àlla bi ah.
Waxatuma waxi daan, waxi bëre laay wax.
Bëre mooy lan?
Bu ñu bëree.
Ah, bëre moom mënta ñàkk boo dugalul médical.
Man dinaa dugal médical. Tey la jeudi, àjjuma suba njàmbe day dem weekend.
Kon koy bëre day am.
Njàmbe day dem weekend fajar 9h.
Saint-Louis la.
Te man damay biddanti, gis nga. Te man damay biddanti, bu ma doon dugal tey laay dee.
Bul fi dawal scooter.
Dawaluma dara.
Bul fi lang ci ay jaganjaay.
Languma dara.
Bul fi lekk sax lekk cere ju bari bu lay fërloo.
Maafe daal la ma sama soxla togal ni kër Assane Mbaye. Dama daa yàpp. Bu dama daa dawul biir dinaa bëri.
Nan nga fas yéene bëri kéwél? Parce que gis nga champion yi mu dajal.
Ban kéwél? Jokkel ngay wax.
Jokkel damaa juum, parce que champion yi mu dajal nga gis boo ci jukkee Saalum Saalum rek xadar ak ñeme ci moom la wàññeekoo. Nga fas yéene jàkkaarloo moom te xam naa xel na ne la mu yan ñee gaw ma nga attan ko.
Non, mënumaa yéen dara.
Ah, baax na.
Len daal lay bañ, jàppante bu yàgg, bëre bu yàgg.
Yow amoo looy bañ.
Non, dama koy bañ.
Lu tax?
Jiili. Billahi wallahi tallahi damay xeex.
Bu arbitre ne prime nga dagg jéngi.
Barke alquranul karim, bu arbitre ne prime ma dagg jéngi.
Doo def li nga defoon ak Ziza.
Vaar am na Vaar am na de.
Wuy ma, neew ma la damay daan.
Xeex Xeex bi la.
Neew ma la dañu may daan. Yàlla laay ñaan suñu borom mu may ma ndam. Mais am naa gëm-gëm ni barke Cheikhul Khadim mi ma yaakaar, bu arbitre ne prime damay wut ci kaw.
Waaye xeex Non, mais amul gëm-gëm, dama ne ndax da ngay xeex wuti ko.
Bu arbitre ne prime ma xeex wuti ko, man maa koy fekk ci.
Dox ci kaw Jokkel.
Man sekkuma ak Jokkel lu ma koy xaaree, man rus naa loolu. Xam nga lu tax?
Ak palmarès bu rëy bi mu am lépp.
Mais man maa taamu ni damaa bëgg a bokkaat ci làmb, foo ma wane sama bopp.
Mais booba da ngaa xamul ñi mu daan.
Non, sama yoon nekkul ci loolu. Ñim daan mënuñu ma. Góor soog dafa maa mën a daan. Góor soog mënu maa daan. Te làmb ak suñu kanam. Su ma la ko waxee gëm ma. Booy man su ma dëggalee sama bopp, takk sama jéggi, sama ngemb, man takk sama ngemb taxaw. Samay mbokku dar ma. Amul mbër mu ma mën a daan biir géej waay. Balaa nga doon xam maa mën a bëre, nga géewal ma ak booy yi ngay dégg. Ay Mor Kankang, ay Ada Fass, ay xolal ay ñoom ñëpp.
Ñëwal ci Jokkel rek. Yow da ngaa ne ci bët setagul.
Wuy ma. Paquetu mbiskit nga tegal ma ko ci géej gi ak booy génération lamb ji yëpp du ñu lekk benn.
Mais combat bi Boucher, xam nga ni caaxaan mayu la ko, parce que bu demee ba Boucher di def open press, Balla Gaye ñëw, Sidi Diop ñëw, yenn Ñëw, Guy gi ñëw.
Jaan Fils de Balla.
Pape Diouf doon ñëw.
Ndaanaan yëpp ñëw.
Gis nga Pape Diouf si tali bi.
Waaw.
Pape Diouf di ñëw, ma génn parce que lamp yi. Yaa ngi dégg, Sa Thiès dafa am décès.
Kon moo gaañu?
Benn rakka, benn xaritam moo gaañoo Europe. Ñu koy indi mu dem ci levée du corps.
Yàlla ko Yàlla yërëm.
Woo na ma sànq, ma ne ko defal lu la neex, man yooyu du ma ci mere nit, yooyu du ma ci jàpp nit.
Mais Boucher.
Lac de Guiers même chose.
Dafa ne ci combat.
Woo na ma, non, bu dul combat bi sax dafa naroon ñëw. Woo na ma ni def ma appel vidéo, xam nga loolu mooy mbégte. Pour wan rassurer ma, def ma appel vidéo, wan ma àll yi, mi ngi ci àll bi. Maanaam kon maa ngi sant Yàlla, ñoom ñëpp kon tey am na fu ñu ma teg. Ah, di gërëm Lat Diop, ministre des sports.
Mais guy gi ndax
Di nga gërëm wuyul
Boucher.
Daf ma waroon a ñëw surprise.
Boucher.
Barke alxuraanu karim, daf ma woo ci biir géew bi ne ma dama la naroon surprise, mais léegi lañ ma woo Paris, mi ngi noonu di dem Paris.
Yàlla ko Yàlla teg coono jàmm. Mais dama ne ñan nga préparé combat bi?
Combat bi ñi ma ko préparé, Njambaan.
Kan?
Njambaan laa préparé combat bi. Cheikh Super Jamono. Lorenz Guy gi bu ndaw. Safara. Yaa ngi dégg, Bada. Fils de Balla.
Sa waa école daal.
Sama waa écrit ay caatu Daouda Fall, ñoom ñëpp jàppal nañ ma ci combat bi.
Contact ci yow ak Balla wala?
Balla Gaye démb rek ñoo nekkoon saal.
Ay gabar siin.
Chaque jour gabaar siin ay marle, ñoom ñëpp a ma jàppale, Pape Thiam ñëpp a ma jàppale contact. Damay contact bay miir. Sama waa école ñoom maaw góor a fal picc ramatoog, ñoom ñëpp ambulance di ma yëkkati, di ma weer, di ma weri. Dama daj lu méttee méttee méttee.
Mais li ma koy laaj rek, ndax xam ndax Boucher li ngay wax nii yëpp waxu ko fi sa qualité adversaire. Adversaire bi nga am dafa nekk mbër moo xam ne nii mbër mu naqaree bëreel la.
Te ñeme lool.
Mbër moo xam ne nii day song, day xeex. Boucher, ndax lii nga ñuy wax nii ak lii am ci géewu ndax benn la?
Fadam, moo tax ma leen koy waxaat rek, seen micro yi ngeen ma tiim di ma laaj di yëkkati sama adversaire, dama bëgg su ma ko daanee Ngeen xàllal ma yoon ci làmb.
Da ngaa jàpp da koy daan.
Dama koy daan.
Foo ko teg?
Champion la nag.
Foo ko teg?
Ci doole ak kattan ak liggéey. Bu arbitre ne prip.
Ku gën a ñeme lu métti yéen ñaar?
Maa ko gën a ñeme, ku ëpp doole.
Waaw.
Ku gën a liggéey. Ku dàq bëre, yàlla na ko Yàlla may ndam. Ku gën a fere ci làmb ji, ku gën a fere, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Kon dama fere ci mystique lu bari.
Bada kii.
Baye Balla.
Baye Balla. Télé laay waxee, ñemewu ma Géejawaay tim ma may wax wax ju bari. École de lutte Mor Fadam laa la wax, boo fa génnee Pambaay ak man kenn booy yi xam nañ ma ñun ñëpp. École de lutte Mor Fadam kenn dàqu ma fa bëri. Géejawaay laay wax sax, Géejawaay gépp man la neex nii rek may foo jóge fi tukki dem nekk ci yëfi jamono ki nekk li jënd sama bopp. Mais barke Serigne Bamba Mbacke jili kenn dàqu ma bëri ci làmb.
Lan ngay wax sa adversaire bi ngi lay
Mais à une semaine du combat nga bàyyi fi préparation yi dem Kigali, Libéria, lan moo tax loolu? Fekk nga pare.
Yàlla la wuti wala?
Wala combat bi da nga ko jël à la légère?
Làmb amul stress, soo paree da ngay wóolu sa bopp. Samedi ci guddi mën naa dem soirée Pape Diouf, parce que lamb du ci ay dem soirée yooyu. Pareel nga wóolu sa bopp. Entraîné naa, maa ngi ñàkk, maa ngi yëg sama bopp, di naan samay vitamine, mais sama xel dal na. Mais lan mooy soirée? Boo ma yóbboo soirée suba, kañ laay bëri? Dimanche. Boo ma yóbbuwaatee Kigali tey ma dem.
Lan ngay wax sa adversaire?
Di gërëm ministre des sports Lat Diop, jàpp na ci. Grand moo Ndiaye mu Lamine Mado Amérique, Malick Naar, Lamine Malick Naar, sama soppe yi ñu ngi may xaar ci billet yi.
Non, da koy jënd, day jënd.
Waaw, daf ma war a yónnee xaalisu billet yi, am na kum ko jox te dina ko def. Man xam naa ne dina ko def, daa jàpp nag. Malick, vocal naa la démb mais gisoo ko, gisoo ko. Booy yëpp a ngi nii, soppe yi. Ah booy ko loon di xaar billet yi, Malick Naar.
Malick la ñuy xaar, Malick la ñuy xaar. Bi dégg naa nga ne mbër bu dëkk Guédiawaye.
Waaw.
Jour si bu mu jënd billet yëpp yaa koy jënd.
Barke Serigne Saliou Mbacke, wax naa ko télé bi, mbëri Géejawaay yëpp, supporteru Géejawaay, kenn jëndul billet. Malick Naar la ñuy xaar. Malick na dafa jàpp fan yi yëpp, mais incha Allah rabbi Malick, booy yi ñu ngi lay xaar.
Bu ñëwul du baax.
Non, dina ñëw parce que ndaanaan la, garmi la Malick Naar. Ah jibi moom la booy di xaar ci billet yi. Malick, maa ngi lay béggee.
Lan ngay wax sa adversaire mi ngi lay seetaan, loo koy wax?
Di ñaanal sama adversaire mu wér. Tey damaa kontaan ndax Baye Balla bi mu taxawee di wax ay qualité am. Man damaa bëgg mbër mu am qualité. Baye Balla, li ma gën a bañ ci àdduna mooy bëreeg mbër mu tekkiwul dara, mbër moo xam ne deful dara ci làmb. Lu ma koy doyee? Jàpp di jël mbër yi dee.
Sa qualité adversaire taxul yow nga tiit ba tax nga ne comédie indi naa ko ci làmb. Est-ce que loolu tiitalul?
Damaa xam ne su ma daanee mbër moomu, Baye Balla, fu ma taxaw ci nag may soosal te nag may jox cër. Mais damaa bëgg di bëri mbër moom mën a bëre. Mais te bu incha Allah bu neexee Yàlla dimanche su ma simmee ko ngeen xam ni pom du ma romb néew.
Boucher, ci wàllu dafa am lu ñuy xaar ci yow te sa combat passé gisuñu ko, muy ambiance fecc.
Ambiance, waaw,
Loolu amateur yi dañ koy xaar ci yow. Bari na ñoo xamante ne tey dañ dem stade.
Indi woon dara.
Indiwuma dara. Léegi Lamine, gis nga li ma fay nii, ñii ñoo tëgal nii, dama leen fay ba làmb ja, 400 000 laa leen fay pour ñu ñëw yóbbu ma ba làmb ja.
Yan façon bàkk nga mën a ñamal ci jëm?
Dinaa la ko ñamal, mais damaa bëgg Père Bira Sène mi ngi may dégg, woo naa ko téléphone. Barke alxuraan, woo naa ko téléphone.
Ne ko lan?
Télé laay waxee. Ne ko Père Bira, damaa bëgg nga may ma tambour major ndax maay bëri avant grand combat bi. Làmb nañu bàyyi naan ay benn grand combat mooy indi ay sabar. Am na ñoo xam ne dañoo ne barke alxuraan galaay.
Géejawaay yëpp ay ñëw, kenn du des.
Beneen bi lan la? Nañ ma may ay tambour saison ala Lamine, Lamine.
Léegi lay jël, waxal waaw.
Mais nañ ko non, non, denc ko ba stade. Non, nañ leen ñamal rek.
Ah Boucher, Boucher, ñëwal ci gars yi.
Non, dañ koy dagg. Nañ ko dagg rek. Nañ ko bàyyi ba jour ba. Damay bañ gars yi sàcc bàq bi, ndax bàq bi non dañ koy sàcc, xam naa lu ma la wax. Dañ koy sàcc.
Suba la àjjuma.
Waaw, suba la àjjuma. Na ko dagg rek. Na ko dagg ba jour ba. Ñam leen ci nawle daa foor bi.
Ak kon gërëmal.
Maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm Lat Diop encore une fois.
Dinaa leen seetaan yéen ñëpp nag. Samay gërëm ku ko dagg.
Yow direct nga nekk.
Man dama lay bàyyi. Non, Dakar Buzz moom c'est le meilleur. Ñoom duñu ay jaam.
Déedéet, ah.
Ñoom dañoo gor, musuñoo dagg sama dara.
Ko dagg ak ñëpp ñi fi nekk ñëpp.
Waaw, non, ñii defuñu direct.
Bousse, boo paree sa ñaari combat yi, Pathé Baldé nee na loo.
Booy dimbali ma Pathé Baldé waaye wax man Pathé Baldé, eh kay ma la benn affaire de.
Borom affaire yooyu.
Ma la benn affaire. Ah, Ahmed Pathé Baldé wuy ma fii.
Day doore de.
Kan?
Day xeex de.
Borom ndox.
Pathé Baldé.
Waaw.
Suñu ñeenti bët yi bu dajee. Parce que dama koo mën ëpp ko doole, du ma moroomam. Dama ne Pathé Baldé buntu Pikine lay toog di wax, mais bu yegsee Géejawaay du wax.
Nee na moo la mën 100 000 fois.
Pathé Baldé.
Nee na ndox yi bokkul.
Nee na ndox yu bëri yi bokk.
Samay coach daal ñoo yor sama lépp, pare naa pour ñoom. Lamine, samay gërëm. Lat Diop, maa ngi koy gërëm encore une fois, ministre des sports. Di ñaan sénégalais yëpp ñu jàppale ko, ñu dem jëli Coupe d'Afrique ñëw, ndax Coupe d'Afrique yëpp sénégalais yi la. Nañ bàyyi affaire benn nit, affaire yi affaire Sénégal la, ñoo ko moom, nañ ko jàppale te fierté Géejawaay la. Di gërëm Badara Gadiaga, di gërëm Matar Diop suba teel, Birane Ndour sa xarit, Elimane Lam, Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, di gërëm Massata Ala Ndiaye, ah, di gërëm Malick Naar encore une fois, di gërëm la presse sénégalaise yëpp, di gërëm sama yaay, di gërëm sama papa, di gërëm Pape Diouf bu baax, jox na ma millions yu bari na ma waajal. Sidi Diop, maa ngi koy gërëm bu baax a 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 baax. Cheikh Amar, aw ma fayam.
Ñoom ñëpp ñëw nañ.
Cheikh Amar, aw ma fayam. Cheikh Amar, aw ma fayam. Séeri Adama, yaa ngi dégg, maa ngi gërëm ñoom ñëpp ñëw nañu. Maa ngi gërëm sama nit ñëpp, di gërëm Ngoy Fall, yaa ngi dégg, di gërëm Askia, premier ministre Amadou Ba, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. PM, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay siyaare, kontaan naa bu baax a baax a baax. Di gërëmaat àdduna, di gërëm waa Géejawaay, di gërëm njambaan sama xarit mi nga xam ni ñooy fanaan guddi ak bëccëg di nekk. Damaa bàyyi sama kër Fadel, gëj naa sama kër. Bi ma ñëwee ba tey teguma sama tànk sama kër. Di gërëm sama goro yi, samay yaayu jabar ak sama papay jabar ak samay rakku jabar. Di gërëm àdduna, di gërëm ñëpp, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Di wax ni dimanche incha Allah su ma daanee ba pare naa toog ci plateau bi wax leen benn surprise bu rëy boo xam ne Sénégal laa yëngal incha Allah. Viviane, maa ngi koy gërëm, jox na ma xaalis bu bare bare bare. Viviane, li ma jox ba tey, su ma la ubbiloon chèque bi léegi mënu ma ko jot, mën naa dem jëli chèque bi, ba tey mënu ma ko retiré. Maa ngi koy gërëm. Xam nga lambalok moo may jox kele bi may daanee jox lambalok. Démb woo naa ko, jotuma ko. Woo naa ko ñaari yoon lambalok pour laaj ko nan lay daanee Jokal, parce que moom xam na li ne ci man. Waaw, léegi tey mi ngi nii taxaw, dina ma wax nan lay daanee Jokal.
Jërëjëf.
Waaw.
Am.